أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Katabtu anna al muntaqa xad faaxa man mada wa man yaati wa man fi sa saman. Lil muntaqa awshil bi xayri lawmi busharatan taxlidu kulla yawmi. Nawwir bi jaahil Mustafa mamari wa majlisi wa maskani wa birri. Bokki jullit yi, bokki taalib yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal te may ko wér. Noonu itam lañ koy ñaanale njabootu Serigne Touba gépp, di ñaanal Babul Muridin Serigne Cheikh Jëmbu Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di jël nag nuyoo bu ànd ak ziyaara bu bàyyeekoo ci soxna maam Isa Mbakke bintu Serigne Modou Fati Xari, Serigne Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba. Nuyoo boobu tam ñu ngi jëlaale nuyoo bokkam yi mu àndal di ay rakkam, mu baaxoo ànd ak ñoom ci jotaay yi Serigne Touba yépp, muy soxna Sayna bu Mbakke di sëtub Serigne Afiya, muy mbokkum Cheikh Massamba, waaye soxna maam Jaara Mbakke moom Serigne Gaawaan, ñoom ñépp rek ñu bokk maam Maharam, ak mboolem nag bokki taalibe yi mu àndal ñëw ci bis bi. Fekk si fi tam waa daayira Taysirul Achir, di nuyu bu baax Serigne Cheikh Touré ak mboolem mbokk yi mu àndal liggéey bi, di leen ndokkeel bu baax a baax, ndax ñoom ñu ngi bay seen waar ci tool bi. Kon sëñ Cheikh, soxna si nee na mi ngi jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo nga jottaleel ko ko waa kuréel gi, ñi dëkke ci gox bi ak ñi fi dëkkewut te ñëw ci liggéey bi. Di ziyaare tam jànkati xasida yi fi nekk yépp. Sëriñ Xaadim mi daaneel léegi ni mu ko waxee, moom itam di suñu soppe, ñu koy béggee lool ci xasida yi ak pastéefam, ak sëriñ Abdul Ahad Kundul suñu turandoo, ak sëriñ Moustapha Dieye Massamba suñu doomu baay, ak sëriñ Mortala Kan mi ñu àndal, sëriñ Moussa Gueye, kenn ku ne xam na ni mu taxoo ak soxna si ba pare bokk ci kuréel gi. Bu dee sunu jigéen yu baax yi, oustaz Soxna Gueye mi doon def waxtaan wi, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax. Di sant bu baax tam soxna Maam Jaara Sindidi, di sant bu baax tam soxna Dabaloo Jaalibatu ak bokki taalib yépp nag. Di nuyu nag donga yu góor yi ak yu jigéen yi nga xam ne ñoom bis bi ñoo ko moom, ndax ñoo fi daje doon tari xaside yi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel. Sëñ Cheikh, balaa may ñëw ci kàddu yi soxna si, dama egsi rek sëñ Moussa ne ma ren bis bi dañ ko jagleel ma Fatihul Bichri. Te wax dëgg yàlla nag man xaside yépp laay jàng, waaye Bichri nag mooy sama fas. Waaw, loolu moom mbégte la moo xam ne dana koo am ci kóllëre gi dox sunu diggante xaside gi te Serigne Touba rek tax. Jërëjëf. Gis nga sëñ Xaadim, sëñ Touba damay wax ne lépp a daje ci loxoom, lépp luy lu baax rek mi ngi ci loxol sëñ Touba, ndax yi baax ci kaw suuf ginnaaw yonent bi, wala sax alxuraan sax mën nañu wax ne moo jiitu yonent bi.
Ndax yonent bi moo ne wenn araf ci Alxuraan moo ma gën. Loolu yonent bee ko wax de. Yonent bi nee na wenn araf ci Alxuraan moo ma gën. Bindee fi Yàlla bind nag, ñu leen di tuddee alwara, yonent bee ci gën. Kon ginnaaw Alxuraan moo gën yonent bi, li may wax nag ay caméra nga koy jël, kon samay responsabilité bi laa ciy jël. Dama ne ginnaaw Alxuraan moo gën yonent bi, lu Yàlla bind nag yonent bee la gën. Kon nañ dégg li Sëñ Tuubaa wax ci Bichri, xasida gi ñu tudde bis bi. Sëñ bi dane: wa abliyal qur'ana wal mubaa wa kullama lixtartahu rabaa. Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla may na ma Alxuraan ak lu dagan lépp, lépp lu dagan, lépp lu dagan. Julli gi ñu doon def ci jàkka ji léegi, Sëñ Tuubaa Yàlla la ko jox. Waaw. Wa abliyal qur'ana wal mubaa, Yàlla may na ma Alxuraan ak lépp lu dagan. Waaye ci biir yu baax yi daf ma tànnaatal ya ca gën. Lu baax lu ne lu baax la tudd, waaye yu baax ya ca gën la Yàlla tànn joxaat ma. Daal di wax ne wa abliyal aadaati lil jinaani, lil janaani wa fil jinaani wal tashit, wal tashit minaani. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla def na sama aada, sama aada la ña tàbbi aljanna di comporté woo. Lu yéemee ngoog li ma lay wax nii. Sëñ Tuubaa da ne, xam nga ba léegi nee nañ suñ tàbbee aljanna nit ñi arab la ñuy wax, waaye waxuñ lu ñuy sol. Waaw, loolu borom xam-xam yi waxuñ ko. Nit ñi buñ duggee aljanna langue yi dañoo bari, dañuy tànn wenn langue, arab lay doon, ñëppay dégg arab. Waaye suñ tàbbee aljanna dañuy murite. Loolu maa ko wax. Nit ñi suñ duggee aljanna arab la ñuy wax, waaye seen comportement murite lay doon, murite. Gis nga bu ñu demee ba tàbbi aljanna, doo gis ku sol jàllabi, doo gis ku sol pantalon tubaab, doo gis ku sol kap, waaye da nga gis murit bu sol bàyyi la takk maxtume. Wa abliyal aadaati lil jannaati wa fil jinaani wal tasid minaati. Sëñ Tuubaa ko wax. Kon ndeke addina muritee ci gën. Murit nag daa bokk ci liñ koy xamee ne kii murit la, yu bari la nag, waaye jàng xasida moom da cee bokk. Sëriñ bi nee na ku ngeen gis mu yor xasida di ko jàng ci sama ñoñ la bokk, jarta laaj. Loolu moom Sëriñ Tuubaa ko wax. Kon nag loolu lu mat a ba xel la. Su ko defee nag, kon Bichri ak Taysiir mooy ñaari xasida yi séq bis bi. Taysiir wax naa ko fii ay yoon, Sëriñ Tuubaa ci yéen Jolof la ko bindee. Sëriñ bi tam xatmu yi nga xam ne moom la ñuy xatmoo Qur'an, sëriñ bi lenn ku jëm ci Yàlla musu koo sobental, waaye moom da koo bañ ba dafa wut xatmuy boppam. Ay xatmu laa waxuma benn xatmu de, daf daan wut xatmu, bu demee 2 at wala 3 dindi xatmu boobu bindaat beneen, da koy folli, day folli xatmu yi, di folli, di fal ab xatmu ak di ko folli. Mooy bu Alxuraan bu ko jàngee ba mu jeex, ñaan nga ni ñaan di ko ca toftal, loolu mooy xatmul Qur'an. Waaye bi mu ñëwee ci yéen dane mag ña ñam dénkoon daaray kaamil ja, te soxna see toog di soxna maam Isa, ca la maamam bokkoon Seex Masàmba, ca la sëñ Amsatu Jaxate bokkoon. 40 mbër lañ woon yu mokkal Alxuraan di ko jàng suba ngoon, amuñ beneen liggéey. Sëñ Tuubaa ne leen danaa leen fàggul xatmu boo xam ne danaa ko fal te dootuma ko folli. Mag ñi toog di ko xaaru. Bis mu bind Taysirul Asir ba mat, mu yëkkati ko jox ko waa daaray kaamil, ne leen su ngeen jàngatee kaamil ba mu àgg, na ngeen jàng Taysirul Asir, mooy xatmu bi ma fal te dootuma ko folli. Xasida gi tam ba ko Sëriñ Tuubaa di bind, Na mu baaxoo woon ci ay waxam daan ko tàmbulee, bokkoon na ci tudd Yàlla, muslu seytaane, julli ci yonent bi. Ba mu tuddee Yàlla ba bëgg a muslu seytaane, seytaane da koo feeñu jaxrën ne ko: "Ahmadou Bamba." Sëriñ bi wuyu ma ne ko: "Man la seytaane." Sëñ Tuubaa ne ko: "Loo joteeg man?" Mu ne ko: "Sa xaside gi ngay bind laa bañ nga muslu ma ci, bàyyi ma, bàyyi naa la." Sëñ Tuubaa ne ko: "Man duma tooñ. Kon xasida gi na ma daan baaxoo tàmbalee xasida di tudd Yàlla, julli ci yonent bi, muslu seytaane soo ko tàmbali, tey du ma ko def. Bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu, yaa man ataani duuna sarrin xayruhu. Tey du ma la tudd, damay tàmbalee rek ci sama borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ma dikkee aw yiw wu dul jeex ba pare jañal ma ay, moo ma dikki aw yiw wu dul jeex ba pare jañal ma lor. Loola boo demee ca ñaareelu paas ba, yallaahu yaa man laa ilaha xayruhu, yaa man ataani duuna dayrin xayruhu. Kon nee na Yàlla fegal na ma ay, fegal ma lor, man Cheikhul Khadim. Xasida gi nag, li ma doon wax léegi ci Alxuraan, Sëñ Tuubaa dafa def tawasul ci barkeb Alxuraan, 14 saar yi. Saar wu mu tudd ci saar yi, ñaan boroomam ak may gu ko dikke ca barkeb saar wa. Soo xoolee, dama ci joxe rek ñaari exemple ba ñett. Soo xoolee ci départ bi, xam nga Fatiha mooy ubbi kaamil bi, dane: "Wansur alayya barakatil Fatiha waj al xilaami xayra baabin Fatiha." Suñ borom dimbale na ma, man Cheikhul Khadim, ci barkeb Fatiha, def sama xalima muy ubbi bunt yi gën a baax ci bunt yi, bunt yiw yëpp, bunt yiw yëpp, bunti barke yëpp, bunti texe yëpp. Sëñ Tuubaa nee na xasida da koy ubbi. Ba muy ñaan ci Baqara dane: "Wansur alayya barakatil Baqara yaa man yuwajjihu li xayri saqara." Saqara nag mooy sawara, maanaam ci turi sawara yi la bokk. Moo tax ku yaakaar Sëñ Tuubaa mucc nga ci sawara, te muy dëgg, ndax dane: "Wa xayriha min kulli baabi naari wal xishyi wal xusraani wa shanaari." Bi mu ñaanee ci barke Baqara, Yàlla fegal ko saqara, da cee boole waale yeneen sawara yam tuddut, muy jahanamaak naareeg yani mel. Nee na sawara yooyu Yàlla fegal na ma ko ci barke Baqara, ba pare nag musal na ma ci toroxtaane, musal ma ci gàcce. Loolu waxi ni sëñ bi la, waaye ab taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa doo torox àddina, doo torox àllaaxira, doo am gàcce àddina, doo am gàcce àllaaxira. Ndax sëriñ bi muy ñaan da cee boole taalibe yi. Mu ne ba mu demee ci Ali Imran, mu ne: "Wansur alayya barakaati Ali Imrana fil aali wa fil maali bi xayri afatin wa xayri kaddari yaa sol qadaa i wal wara wal qadari." Ñaan naa sama borom dimbale ma ci barkeb Ali Imran, dolli ci ñoñ yonent bi salaatu ak salaamu, mu fegal ma lépp loo xam ne afaat la, ay gàkk-gàkk wala ay nëx-nëx wala yu ni mel, te lépp luy pajug aajo suñ borom defal ma ko, moom mi nga xamante ni bii mooy borom kàttan tey borom bindeef yi. Ba mu demee ci Nisaa yi dane, ñett foofu laa ciy yem, dane: "Wa ab waliya ab bi suurati nisaa yi kawnaka lii fii shuqi wal mashaa'i wa barakaati layli wa nahaari bi laa taqarurin wala intihaayi." Maa ngi ñaan sama borom mu may ma ci barkeb suuratu Nisaa, nekkal ma, nekkal ma moom Yàlla ci suba yi ak ngoon yi, defal ma ay barke ci guddi yi ak bëccëg yi. Te man bu ma waru ci Yàlla, bu ma waru ci Yàlla. Waru ci Yàlla mooy jàpp ci mbir, jàpp ne lu wér la te du dara. Nee na man Yàlla waruma te nangu na sama dund. Kon ñeenti exemple yooyu wala juróom laa bëggoon a bokk ci tawasul bi mu def ci boroomam ci xasida yooyu nga xam ne moom laa tudd. Waaye ba tey boo demee ci page 14 ba léegi ci ko yor xasida gi, dafa am lu yéeme lu mu wax fii, dane: "Wa ab lisa nisaami yaa rabbal bashar li sayyidil bashar afdalal bushar." Xoolal Sëñ Tuubaa pédagogie bi mu am.
Liñ daan tas ci ab téere la Sëñ Tuubaa di boole ci aw bayit. Ndax yaa ngi dégg li may la wax? Liñ daan tas ci ab téere la Sëñ Tuubaa boole ci bayit. Dane nang ma may ci way wii muy Taysirul Asir, yow borom bindeef yi, ci darajay sangu bindeef yi, ngën ji mbégte, ngën ji mbégte. Ku saxoo Taysirul Asir di ko jàng, yow borom bindeef yi, ñaan naa la ci darajay sangu bindeef yi nga defal ko afdalul bushar, ngën ji mbégte. Te bu ca yam, waj al u miftaahul xuyuri wal maraam wa xayra ajrin wa ridan bilan siram. Nang ko may itam miftaahul xuyur. Miftaahul xuyur nag mën na maa wax ne miftaahul xuyur daal, bu doon ko bëgg xaalis, damay wax ne ñu xëy tijji banque bi ne la del retiré rek, del retiré. Miftaahul xuyur, xam nga àddina xaalis ay faj aajo yi. Su ma doon misaal miftaahul xuyur mooy ku bëgg xaalis, bëgg jënd oto, bëgg tabax, bëgg takk soxna, ñu xëy na la banque bi dina di retiré rek. Miftaahul xuyur wal maraam wa xayra xayrin nag ridan wa ridan bilan siram. Kon te gis nga sëñ Seex, li yéeme mooy gis nga xasida yii li sëñ bi ñaan, ñaanalu ko boppam. Déedéet, sëñ ñaanalu ko boppam. Sëñ bi nee na lenn lu ma munta ñàkk ba tax may tëgg Rasulaay amut. Bëgg gi ma bëgg jëmm gi ak liggéey gi ma koy liggéeyal, li ko waral mooy ubbu saati yi rek. Amul intérêt. Sëñ Tuubaa rek moo tagg Rasulaay te amul benn intérêt. Nee na li may tagg yonent bi, bu leen yaakaar ne daa am lu may sàkku bëgg koo am. Nee na ubbu saati yi képp tax ma koy tagg, ubbu saati yi rek. Kon ñun murid yi la Sëñ Tuubaa bëgg a may yóbbal bu duun, moo tax mu bind xasida yi di ñu ko jàngaloo. Yóbbal bu duun la ñu Sëñ Tuubaa bëgg a may. Waaye ba tey soo demee ci page 18, 18, dama ciy tënk rek ay wax. Page 18 dane: waliya ab maxfiratan lam yusbaxi li misliha waliyakun bi ab bixi. Kon dama ne daal di ñaanal nag suñuy waajur, ñaanal ay waajuram, ñaanal jullit ñépp. Waxfir li walidayya waxfir li jamii man bi yata'allaqu bi fadli yashami. Xam naa maa ngi jébbalu sama soxna Daba léegi, dane bi muy waxtaan dane murit du dem sawara. Murit waaw beneen man dama ne dama ko bëgg a wax ne ko kay da ngay xool ba xam murit nga am déet. Ku dem sawara rek du murit. Da murit dem sawara, murit dem sawara. Waaw, murit dem sawara. Ndax murit mooy abdul irada bi xayri saada talkul irada ma alay irada suma rujuhi ilal mu'tada qabla wusulihi kal irtidaadi isil muridu laa yuridu abada xayra di rahmani ay su xasada. Murit du dem sawara. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne murit laa teew doo murit. Waaye soo xasee ba doon murit ba Sëñ Tuubaa confirmé ne nga murit nga, dootu tàbbi sawara. Kon lijjanti ba doon murit mooy mbir mi, waaye murit moom àjjana la jëm naka jekk. Waaw, léegi nag sëñ Cheikh, ñaari xasida yi ngeen jël tam, boo demee ci page 35, page 35, damay won Bisri ak Taysir liñ niroo ñoom ñaar. Dafa am lu dañoo, ñoom ñaar dañoo mel ni seex. Waaw, li ngeen def xamu leen ko. Danaa la wax nag liñ mel nii seex, danaa la ko wax. Ñëwaguma ci loolu, loolu mi ngi ci page 57 ca jeexit wa. Mook Bisri ñoo bokk lu ci Sëñ Tuubaa wax. Xoolal, Sëñ Tuubaa dane: bi urmatil majidi waj al xatti la dayka yaa sakuru xayra xatti. Waaw, xoolal, ku yor xalima di ko sëpp ci daal, Sëñ Tuubaa la gën bind. Ku yor xalima di ko sëpp ci daal, Sëñ Tuubaa la gën bind. Bi urmatil majidi waj al xatti la dayka yaa sakuru xayra xatti. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, man waxuma ko. Léegi nag fiñ niroo ñoom ñaar nga man leen a seexale, foofu laay ñëw nag. Moo tax bi ngeen jëlee ñaari xasida yi boole leen, mu yéem ma lool. Sëñ Tuubaa dane: waliya ab fi kulli shay'in nafha maha udaaka waltahab li rafha. Yemut foofu de, mu jàll nag ca page 58 ne: wa alihi, wala ma tàmbale ci salli bi taslimin ala sayidina Muhammadin abibina murshidina wa alihi wa sahbihi wajal urufa sa nasmi lil xayrati min xayri suruf wajal bihi sa nasma kal xayraati. Baat boobu téye ko, sëñ Cheikh, kal xayraati téye ko, jamiiha yaa mubqiyal mayraati. Kal xayraati nag ngay téye.
Xam.
Xam nga da ngaa wax lu téyel kal xayraat yi, da nga ko wax te mu am lu ma fàttali. Sëñ Moustapha xasida dama ko siyaare bis. Yàlla jamono Yàlla dogal na ba may baax, dama daan dem këram di ko bale ak yu mel noonu. Bi ma saay-saay yi duggee ak yooyu rek laa koy moytoog yu mel noonu. Mu naa ma yow naan mokkal nga tey siiro asiro, ma naa ko ah Mbakke, ñi ngi koy wax de. Muy ma ndax gis nga ca waj al bii saanas ma kal xayraati, moo ma ko wax de. Kon kal xayraati moom war naa koo téewum. Waaw, loolu daal laa doon leeral. Addiyel kay kal xayraati nag laa bëgg ñu dajale ko jox la ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Kal xayraati ku bëgg a xam lu mu doon, ñëwal jox ma Sëñ Abdou Lahad mii addiyel kal xayraati Mbàkke. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ngoog sëñ waaw kii waaw góor, yàlla na nga gudd fan. Kal xayraat daal ku bëgg a xam lu mu doon, ñëwal dimbali ma ci waaw.
Loolu yéeme na parce que sëñ Moussa xasida ah moom ñëpp xam nañ. Léegi nag sëñ bi dane dama lay wax niñ seexoo ñoom ñaar, te même soo xoolee ci bayit yi mujj ci Taysiir la sëriñ bi wax wax bi mel nii, waxaat wax bu ne mel ca bayit yi mujj ci Bichri. Waaw, sëñ bi dane waj al bihi nasmiya kal xayraati yaa mu'tiyal mayraati. Xam nga waj al la wax, waj al la wax, waj al, waj al xam ngeen ko, defal bihi ci daraja yonent bi saa nasmi way wii mu way wi mooy xasida gi kal xayraati jamiiha jamiiha. Loolu nag moo yéeme. Xam nga bu ne woon kal xayraati te tegu ci jamiiha, mën naa nekk saraxe rek. Saraxe lu baax la, julli lu baax la, woor lu baax la. Waaye Sëñ Tuubaa dane ku jàng Taysiir ba Taysiir jeex na mel ni luy lu baax def na ko, lépp lu baax def na ko. Waxuma lenn ci yu baax yi de. Ku jàng Taysiir ba Taysiir jeex, Sëñ Tuubaa nee na su noppee àgg ci bi kulli arfin min ti al urufi busharatan yanmu biha ma'rufi, def na yu baax yëpp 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 yëpp, échappé wu dara lu baax. Lu ab saxaaba masa def, ku jàng Taysiir def na ko. Lu xut bu samaan masa def, boo jàngee Taysiir def nga ko. Lu ab yonente masa def ci lu baax, boo jàngee Taysiir def nga ko. Ku jàng Alquran, ku aj Makka, lu waay def ci lu baax rek, yow mi jàng Taysiir def nga ko ba noppi. Yow toog te benn Taysiir nga jàng. Kon sëñ Seex, ndeke kon nit ki mën naa yemale mbiram mépp ci jàng Taysiir. Saa wu jeexee rek, kal xayraati jamiaha yaa mubqiyal mayraati. Waaw, léegi sëñ Seex, xam nga nag lu mu niroog Bisri? Bisri, déglu leen ni mu niroog Bisri. Xoolal, ñu ngi ci weeru gàmmu, nit ñaa ngi joxe ay dogi salaatu ala nabi, ñu di ko def, ñi naan defal 1000, defal 300, defal 20,000, defal nangam, defal nangam. Est-ce que xam nga kan moo njëkk a salaatu julli ci yonent bi? Ku ko njëkk a def? Aadamaa ko njëkk a def ci ndigalal Yàlla, Aadama. Waaw, ñun doomu aadama yi toog nii, suñ canu maam Awa gi jóge ci Aadama, salaatu ala nabi la. Aadama bi mu nekkee ci àjjana, suñ borom ne ko lekkal garab yëpp ba mu des gii. Saytaane ñëw man ma ne ko mu lekk garab ga. Suñ borom ba mu koy génne àjjana ne ko génnal sama aljanna. Fekk booba Awa dafa, Aadama dafa sàkku wéttal, mu tën Awa muy wéttalam. Awa nag ba mu ne ñokket jóg, Aadama jóg gis muy jigéen, mu am sentiment ci moom bi jigéen bi góor di am ci jigéen. Dana bërit rek bëgg koo songu. Aadama dana bërit rek bëgg a songu Awa. Suñ borom ne Jibril, doxal diggante Aadama ak Awa. Lépp maa ngi ci bis rek kii mu dox seen diggante ñoom ñaar. Bi mu doxee seen diggante ñoom ñaar, suñ borom ne Aadama wutal can. Mu ne ko man awma dara, maa ngi aljanna, lu ma am awma dara. Mu ne ko amoo dara? Mu ne ko mu ne ko kon bu laal Awa. Ñu toog ab diir, Aadama ne ko ah, sama xel a ngi ci moom de. Mu ne ko Jullil ci yonent bi. Aadama ne ko luy loolu? Suñ borom moo jàngal Aadama julli ci yonent bi, ne ko waxal allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. 10 yoon la ko ko Yàlla dicté. Aadama wax ko 10 yoon, mu ne ko moo la may Awa. Salaatu ala nabi moo la may Awa. Kon salaatu ala nabi Aadama ko njëkk def ci biir aljanna. Sëñ Tuubaa nag nee na ci Bichri, Sëñ Tuubaa nee na ci Bichri, lii may wax ni dara oyofu ci nag, lii dara oyofu ci. Ku gëmut Sëñ Tuubaa dëgg dëgg, gëm Sëñ Tuubaa, wax ji doo ko mën a dégg. Mais man li ma lay wax du samay wax, waxi Sëñ Tuubaa la, waxi Sëñ Tuubaa laa lay wax. Léegi bi loolu amee, Sëñ Tuubaa ne kera ba Aadama jullee ci yonent bi, ñu may ko Awaa, ñu wàcce ko ci suuf muy juri doom, doom ya di jur ay yonent, di jur ay gaa yu baax, ba mu nekk ci àddina bi 7 milliards yu tegal moom la nit ñi doon. Saa wuñ xëyee, ñaata yoon la jullit ñi di julli ci sallallahu alayhi wa sallam yu ngeen gën nga mbindeef, kenn xamu ko. Sëñ Tuubaa nag nee na soo jàngee Bichri ba Bichri jeex, mel nga ni keroog ba Aadama canee Awaa ci salaatu ala nabi, 10 salaatu yam njëkk a def ba fii ñu toog di waxtaan ak yéen, ku fi def salaatu, boo jàngee Bichri benn yoon, dajal nga salaatu yooyu yëpp. Bichri benn yoon. Ñu ne Sëñ Tuubaa bind ko, bind ko, loolu dañ koy bind. Sëñ bi ne waj al, xam nga waj al la jëfandikoo woon fee, waj al bihi saa nasmi la waxoon, saa nasma kal xayraati. Fii mu ne waj al bi aqi waj ikal karim yaa mutiyal minnaati wa takrim. Ñu ne tekk di ko diglu, mu ne ti il uruufi ka jami as-salawaat ala nabi yaa mujibu daxawaat. Yow Yàlla, ci sa barke, yow mi aji tedd ji, yow mi nga xam ne yaay almu'ti, yaay borom xiiwal yi, yaay borom tiraanga, defal sama araf yi mooy xasida ak Bichri ka jami as-salawaat, mu mel ni salaatu yëpp, salaatu Aadama ga ba fii ñu toog. Soo jàngee Bichri benn yoon, def nga salaatu yëpp. Waaw, xoolal, bu ci sonn junni yoon ci kurus gi, soo mënee Bichri, defal Bichri. La tàmbalee ci Aadama ba fii ñu toog, ku mas a salaatu, salaatu gam def, def nga ko. Loolu Sëñ Tuubaa rek a ko man. Moo tax ma ne Sëñ Tuubaa moo sakkan, ndax la gaayu baax yi daan jaamu. Xam nga lan moo tax noo dund 3000 at? Ah, nu Yàlla daa tasaare ay yiwam ci ay atam. Gis nga la noo dundoon, lam doon def ca lu baax, nga jàng Bichri léegi wala Taysiir am ko, yow toog fële. Moo tax buñ ne maa ngi ñaanal soxna maam Isa dunduk Seydina Nuux, fekk na am na ko, parce que mas naa jàng benn bis Bichri wala mu jàng benn bis Taysiir, am na la nuu amoon, ndax nuu lu baax rek la amoon. Te nee na fii saa nas mi kal xayraat yi, fii mu ne ci il urufi ka jami asalawaat, ñaar yooyu rek la. Te xoolal geneen xasida gu ma jëloon, man la caa génneel lu mel noonu ci waxinu Sëriñ Tuubaa. Moo tax da ngay jàng xasida yi ba sës rëkk ci Yàlla te doo yëg ne sës nga ci Yàlla. Sëñ Seex mi ba mu sësee ci Yàlla yàgg na, waaye yëgu ko. Waaw, yëgu ko di yëgu ko, parce que léegi mi ngi naan ba ma baaxee. Sëñ Seex, murit saa wu xëyee di gën a baax. Murit bu nekk ci li mu war a ne, saa wu xëyee di gën a baax. Li tax ngay gën a baax mooy pàggutee fi Sëriñ Tuubaa yii muy xasida yi, bët bu set yaa ngi ci. Te xasida yi ku ci nekk, xasida yi dañuy dem ba seexal la te yooyu ne seex nga. Xoolal seex, Sëñ Tuubaa nee na malaaka yi suñuy jàng sama xasida yi ñuy daanu ay jël. Ajat xasaidi xuluubala amala lil arshi wahiya busharun lil kamal. Isa katabtu itasa arsal malik wa tasa bi tasbihi kulla malik. Te xoolal loolu nag dama ne sëñ bi am na baytil ma'muur, bët bu set 70,000 malaayika ñoo fay génne, duñ fa duggaat, te malaayika yi duñ jeex. Sëñ Tuubaa nag nee na malaaka yooya ba ca Jibril mi seen seef, nee na Jibril suñuy jàng xasida yi muy daanuy génn. Kullal malik la wax, kullal malik, kulla malak la wax, kulla malak, bàyyiwut kenn, Jibril lañ ci. Beneen bi ci doole ko mooy seex ku sëpp sa xalima ci sa daa juum, ba mu des Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mus sa juum. Am na bis mu am ko muy gaaral ci wàllu naxu, ku am xam-xam ca mag ña, ne ko xoolal ma xasida gi. Kooka di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko baat bii di ci naxu la ma jàngoon ca daara ja, daa mel ni da nga koo yàq. Cheikh Ibrahima Fall fël loxo ba ne ko yaa yàqu, Sëñ Tuubaa defut lu yàqu. Waaye bu ko sëñ bi xoolaatee ba wax ko nam demee, dane ko Mbàkke maa xamutoon, waaye nag baax na ci man ndax xam naa ci sama yàqu ba mën a defaru ji. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na lam yanxuni waswasatun aw lahu aw kadarun aw afatun aw sahu. Sama mbind juróomi mbir génn na ci, juróomi mbir amu ci. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne sama mbind amul sikki sàkka, Lii ni laak du ni sikki sàkk amu ci. Ñu ne ko beneen, mu ne fo amu ci fo. Waxoon naa leen fii daaw ne leen borom xam-xam yi bind ci naxu am na ñoo xam ne dañ naan xale ba mu ngay tël bal ba. Sëñ Tuubaa nee na su ma naree wax xale ba ma ngay tël bal ba, dama naan gàncax gi mi ngi sax, ndax gàncax gi mi ngi sax dagan na. Te maanaam gàncax gi naan sax ñu xam ne Yàllaa ko saxal moo gën xale baa ngay tël bal ba sa def sa xel dem ci football. Sëñ Tuubaa nee na sama wax kon amul was-was, amul lahu, amul kadar, amul afaat, amul saxu. Sëñ Tuubaa rek a mën loolu. Wax ji amul sikki sàkka, amul po, amul nëx-nëx, amul afaat, amul njuumte. Nee na yooyu yëpp mucc sama mbind mucc na ci. Kon Sëriñ Tuubaa lim am kenn amu ko. Ñu ne ko waaw, loolu la ko may? Mu ne saalika fadlullahi nihmallaahu rabbi wa laa ilaha illallah. Xoolal, bu leen sonn, Sëñ Tuubaa lim am nee na Yàllaa ma ko may. Xam nga sëñ bu fekkoon day wax keneen ku ko may ku dul Yàlla. Mais Yàlla nu nit ñi mën a imaginer suuf si ñuy dox, ñaata camion la nit ñi tibb jaxase kook ciment di ko tabaxee kër yi, te ba léegi suuf si jeexut. Léegi yow nga mën di dox ci suuf si di gis loolu ba pare bëgg a wut may Yàlla, foo ko yemale? Sëñ Tuubaa ca Yàlla yëmut fenn. Foo takk Sëñ Tuubaa ci Yàlla, fekk na Sëñ Tuubaa weesu na foofa ca boromam. Diggam ak boromam amut tam am lënt. Ndax li tax amut am lënt mooy moom laay jeexale sëñ Cheikh. Sëñ Tuubaa nee na ba may dem ca Yàlla damaa waaxu rek, topp yoon wi rek na ma ko defee ba ñëw fekk Seydina Rasulaay mu toog ci bunt bi. Nee na niiwu ma sax yonent bi. Ñu ne ko noo def? Mu ne damaa xuus jàll. Ba ma àggee Yàlla ne ma yow yaay kan? Ma ne ko man maay Ahmadou Bamba. Mu ne ma amut ko romb ci bunt bi? Ma ne ko ankay. Mu ne ma dellul ca moom. Sëñ bi nee na werante wu ma, damaa dëpp ñëw ci yonent bi. Waaye yonent bi tam ma ñëwee ci moom xam na ne man du ma ko ñuy téye. Yonent bi dane ma nañ demaat ca moom rek, yebal na la ci man, waaye fa moom lañ jëmaat. Nee na ma ànd ak Rasulaay ñëwaat fi Yàlla ñuy ñett. Nee na ma ne suñ borom maa wax kenn waxut. Dama ne suñ borom yow yaay rabbul waraa. Mu ne ma maay rabbul waraa. Ma ne ko kii nag? Nee na sama borom moo ma tontu ne ma kii mooy xayrul waraa. Ma ne ko man nag? Mu ne ma yow yaay xidmatu xayrul waraa. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko yow rabbul waraa, sayyidul waraa nekk nii di xayrul waraa, man may xayratu xayru xadim xidmatul waraa, xadimu xidmatul waraa. Man day benn baat képp laa am ba ma lay wax. Yàlla ne ko maa ngi lay déglu, baat boobu nag soo ko waxee ma def ko, ndax man mën naa lépp. Mu ne ko irham jami al waraa. Mu ne ko li nga wax kenn mësu koo wax, kon mbir yaa ngi ci sa loxo. Xoolal bindeef yi, Rasulullaay moo tax mu bind leen, Sëñ Tuubaa moo tax mu yërëm leen. Ku ma sa jekku say noon tam jekkali leen, Sëñ Tuubaa képp moo jekku ay noonam jekkaliwu leen. Moo tax yi gën a jafe ba mu ko defalee Yàlla, Yàlla jox ko li gën a jafe. Lii rek mooy mbir mi. Kon nag yéen ñii di jàng xaside yi, sëñ Seex, na ngeen xam ne su ëllëgee yowmal xiyaam, te man gëm naa loolu, ndax li tax ma gëm ko mooy dafa am genn góor gu nekkoon ci kër sëñ Ibrahima Mbàkke mii ci wetu kër sëñ Daam Atta, di bu demee mooli ba ñëw, ñëw ci Baay Cheikh Diagne, juróom-ñaari diiwaan yooyee mu jënd ca benn diiwaan, wala day ñëw sax di ko jox lim mool ba mat 11 000 mu jël ab diiwaanam. Ba juróom-ñaari diiwaan ya matee, Baay Jaañ ne ko waaw yow da ngay mool amoo dara, ñëw di jënd diiwaan yi, loo ci jublu te yow amoo dara? Juróom-ñaari diiwaan yi jënd nga ko 10,400, te mën nga ko def ci lenn. Mu ne ko damaa bëgg su ëllëgee ba Yàlla yee nit ñi, sëñ Abdou Lahad jóg bokk daaray kaamil, wala mu gàddu ko wala mu yenu ko, cëppel ko ci kanam sëñ Tuubaa, ma jël sama juróom-ñaari doole yi ma leew ñëw cëppel ko ci kanam sëñ Tuubaa. Daan ne yëg naa ne góor googu daal di wax ne yëg naa ne su ëllëgee yowmal xiyaam bañ dekkal murit yi, dana am ku tiim ab jal ne lu ma liggéeyee lii. Yàlla ne ko seetal. Mu xool ay julleem du jal ba, mu xool ay wooram du jal ba, mu xool asakaam du jal ba, mu xool ay saraxam du jal ba, waaye mu lamb xasida yi muy jal ba. Waaw, murit dana am loo xam ne danaan fu ma jële lii, suñ borom ne ko xoolal li nga doon def rek, mu xool li mu doon def, fekk na xasida yi ci la jëlee lam am. Xam nga sëñ Saliou Mbacke nee na ma waaxibbu fu ñu koy yàqee dara du fa yàqoo. Ma ne kon fu ñu koy defaree nag? Fu ñu koy defaree nag? Kon xasida yaa ngoog, xasida yi gis nga boo gëmee sëñ Tuubaa te gëmoo li muy wax baal, gëmoo sëñ bi. Sëñ Tuubaa nee na mu xaddimaat su fekkoon dañoo yenu am néew jëmee ko ca armeel ya te mus sa jaamu Yàlla, ñu am ko koy jàng ca mbooloo ma ba àgg ci yu basirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kunta an ardi madinat sa nax yi, suñ borom tàbbal ko ajana. Sëñ bi loolu leer na. Nañ bàyyi ñiy jàng xasida yi, nañ leen jox respect. Ñiy jàng xasida yi nañ xam ne su réew mi amee jàmm ñooma. Ñiy jàng xasida yi addina bi su aaroo ñooma. Suñ xëyoon yëkkatiwuñ wenn bayitu xasida, man na maa waat ci Sëriñ Tuubaa asamaan tab ko ak suuf. Te am na kilifa goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nit ñaa ngi ñaan ay xéwal mu tëleen, mu ne ko waaw, mu ne ko Mawaahibu suñ saxaloon di ko jàng suuf si soppeeku cerey baraay, cerey baraay. Maami sëñ Nis Touré, xam ngeen sëñ Nis Touré, sëñ Aliou Touré, Doomam la ko sëñ Tuubaa wax. Sëñ Baara Touré dane ko Baara Touré, nit ñaa ngi ñaan ay xéwal amuñ ko. Mu ne ko waaw, mu ne ko ñoo ko teg seen bopp. Su ñëpp maase woon di jàng Mawaahibu, suuf si dana soppeeku cere baraay, nit ñi di mëq te day saf suukar. Waaw, kon nag sëñ Cheikh, lii ngeen def, koñ buñ ko def, koñ buñ ko def, aar ngeen koñ ba ci ràgg, ci feebar, ci ñàkk, ci texee di, ci lépp. Bisri boo ko yoree romb ay sëg, ñu jéggal ñañ fa doon bugal ren ba déwén. Xasida képp man loolu. Fii mu nekk nit day faatu, alxuraan baax na lool, waaye alxuraan day fas woo xam ne boo ko waree te mënoo nga war mu daane la. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, ne woon na alxuraan fas wun yafal la, yeew ko ci ker gu sedd, soo ko jëlee teg ca gone, tegal ko ak teg pour ci suuf la koy def, del si ci géttam toog. Ñu ne ko sa xasida yi nag, mu ne sama xasida yi nag dama koo yafal niñ yafale alxuraan, jox ko ndox mu sedd, yeew ko ci ker gu sedd, waaye nag dama koo tàggat ba nooy, soo ca tegee gone gi gën a tuuti mu yóbbu ko fa nga ko yónni, indiwaat ko, du ko def dara. Kon xasida yaa ngoog. Waxuma nag bu kenn jàng alxuraan, man su ma xëyee damay jàng alxuraan, waaye boo leen mënee boole, boole leen. Soo leen mënee boole, boole leen. Su fekkee munoo alxuraan, jàngal xasida, del jàng xasida, nekkal ci xasida yi. Mun tegee fii kuréel bi sëñ Muntaxa, moo tax am na ko tuddalee sëñ Muntaxa, ma sëñ Muntaxa dafa appliqué loo xam ne ci laa xamee li kii doon wax ne sëñ Muntaxa kenn du moom. Xam nga bi mu ñëwee doon sëñ Tuubaa, woote ci jumaa ja ne nañ jàng alxuraan, dane na kuréelu xasida yi ànd ak ñoom. Alxuraan ak xasida duñ tàggoo. Boo demee ba biir jumaa ja, suñ tegee kaseetu alxuraan, mën nañoo teg xasida. Sëñ Muntaxa Daaru Minam laa gis ci jumaa ji ñuy teg xasida yi. Am na ñoo xam ne dañoo am complexe boobu. Am na murid yoo xam ne seen jumaa duñu fa teg xasida parce que dañoo jàpp ne xaraam la, mais dañoo xamut li yàllay tag. Sëñ Tuubaa taggut boppam, taggut maamam, yonent bi yàlla lay wax ak di ñaan lu baax. Xasida yi mën nañ ko teg Màkka ca Kaaba ga, mën nañ ko teg jumaa yi Tuubaa, mën nañ ko teg jumaa ju mën a doon. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne jumaa alxuraan lañ fi teg, ñooñu dañoo juum. Xamuñ ne jumaa ji mën nañ faa teg xasida, mën nañ faa teg muwaay bu, mën nañ faa teg miimiya, mën nañ faa teg jës bu, mën nañ faa jàng taysiir, mën nañ faa jàng wakkaana àqan. Sëñ Xaadim mi ni mu doon jànge léegi, bu demoon Màkka mën na ko faa jànge. Am nañu dem Màkka di jàng xasida yi, naar yi commencé naan araam, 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 waaye bañ commencé ba déglu, naar yi dañoo mujj toog ne yuggu yuggiral naan ku wax lii, ku wax lii, ku wax lii, di laaj ku wax lii. Soo koy tàmbali mën naa jaaxal nit ñi, waaye soo demee ba ci kanam ñu xam ne lii dara gënu ko. Sëñ Cheikh, kon li nga nekk noonu la. Gone yii de, man mën na maa waat ne saytaane jóge na ci ñoom, te ku saytaane jóge ci yow nga texe, parce que xasida yi nga def ci ñoom, xasida yi daa mënta nekk ci dënnëb kenn, kooke saytaane di mën ci moom dara. Kon nag na ngeen góorgóorlu. Ni ñu amee ay affiche yu mokkal alxuraan, noonu lañu war a amee ay affiche yu mokkal xasida. Xasida yi mag ñi dañ ko daan mokkal. Raiya kere ba ko sëñ Tuubaa bindee jox ko sëñ Mandumbe, dane ko Mandumbe, su bët setee te mokkaloo ko, ma nangu ko, dootoo ci jariñu, kenn dootu ci jariñu. Ba fajar di laata jot sëñ Mandumbe tare na ko. Kon xasida yi, góorgóorlu leen ci jàng mi, bu leen ci kenn découragé, dee leen ko màggalal ay bis. Xasida yi mooy lépp. Kon loolu soxna si loolu la bëggoon a wax. Soxna si nag nee na sëñ Cheikh xolam sedd na, njortam kawe na, ndax yow man waxuma soxna si, waaye barki Serigne Touba ba ma la xamee ba léegi man ci Pastef laa la xam. Barki Serigne Touba, musuma laa gis ci lu doyee di, musuma laa gis ci lu luy jur gën a mën sëñ bi, musuma laa gis ngay sonn ci lu dul xasida yi. Kon nag yow Serigne Touba la liggéeyloo, yaa ngi ñi nga àndal. Kon na ngeen góorgóorlu te bu leen kenn découragé. Li may jeexale nag mooy soxna si daa am lu ma wax, dane bis buñ tuddee Seex Masamba mu teew fa, su sañoon bâche ya, añ ba, reer ba, lépp moo koy def. Waaw, li ma Moussa di déey nee na soxna si da sëñ Seex mii dafa yëkkati doomam jox ko ba pare tudde ko doom. Sëñ Seex nag, ku la ab yaram doyut ak diineem doo ko jox sa doom, waaye koo bëggul ci sab xol doo ko tudde sa doom. Sëñ Tuubaa dane kuy def koo jur tudde ko say bokk, loo am lekkal ko sa bopp. Koo jur tudde ko say bokk, soo dee murit tam doo saadix. Sëñ Abdu Lahat ko wax, kuy def loo am lekkal ko sa bopp, koo jur tudde ko say bokk, loo am lekkal ko sa bopp, boo dee murit tam doo saadix. Kon jur nga jox ko, jur tudde ko, cofeel mënut a weesu loolu. Bis bi itam ba nga ko dalee dubbee maamam Seex Masamba ba léegi tudde woo keneen. Te nag xasida yi ku ci jariñu Seex Masamba tax. Ku weddi laajal sëñ Muntaxa, kere ba mu ne damay sargal Seex Masamba, juróom benn weer la toog ci bangu sëñ Tuubaa. Sëñ Amsatu boo demee mbaaram ma gën a rëy Seex Masamba la ko tuddee. Seex Masamba daa sonn ci Sëriñ Tuubaa. Waaye nag soxna see, soxna yi, soxna Jaara gisu leen ko, waaye xool leen ko, xool leen soxna si.
Xam nga ñun duñ propagandal kenn. Murit lañ bu yàgg. Ñooy jox suñ bopp dépense, kenn joxuñu ko. Sëñ Tuubaa xanaa. Waaye nag wax dëgg ak wax li nga gis sañ nañ ko. Soxna si lim def ci Sëriñ Tuubaa su ko defoon ci àddina ñépp gis mbiram àddinaam. Nee naa lim tàngal ci café su ko jëndee woon ciment immeuble yi ñépp koy seen. Lim tàngal ci café su ko jëndee woon ciment ñu seen ay immeuble am, waaye lépp ci Sëñ Tuubaa la ko def. Ci Sëñ Tuubaa lay xëy, ci Sëñ Tuubaa lay gon, Sëñ Tuubaa lay waaje, Sëñ Tuubaa lay wàllee. Soxna Sëñ Tuubaa rek ko ñor, Sëñ Tuubaa rek la bëgg. Nee na ku am ndayele sànnil ci àll ba, ku am ndayele sànnil ci àll ba. Soxna si nee na kuy xeesal demal ca àll ba, kuy léttu mees demal ca àll ba. Man ñi mel ni Sëñ Tuubaa bëgg laa bëgg àndal. Kon nag sëñ Seex nee na bis bi su ko mënoon mooy def lépp.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Dieye, noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, yal na suñu borom guddal saw fan. Yàgg na maa fekke say waxtaan, waaye tey jii de, tey jii de moom macha allah, soxna maam Isa bég na, tuut tànk yi fi nekk ak ñépp ñi fi nekk ak ñi déglu rajo bi bég nañu. Léegi nag dafa am lu ma bëggoon. Waaw, li ma bëggoon moo di sëñ Abdou Lahad, xasida gii sëñ Xaadim Mbay daane lay moom laay yëkkati, waaye man ni ma koy yëkkatee xaw ma mokkal ngeen comme déet, waaye damaa bëgg ngeen awu ko. Waaw, muy fusti bi sarfil hasanaat, ndax dégg naa dafa bokk ci xasida yi jigéen ñi àjjana yi wayantoo. Gone yi mokkal ngeen ko. Fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan Mariama footil moxinaat. Jóg leen taxaw ñu jukkal soxna Jaara, jóg leen taxaw, lii kenn du woon ta toog. Fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan Mariama footil moxinaat. Soppu Seex Abdulaat fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan Mariama footil moqinaat. Soppey soxna Jaara bu soo baax fusti bi sarfil hasanaat sayyidatan Maam Jaara Mariama footil moqinaat. Maam Jaara way wi jomb la kun fa yakoonu lakke xaat xayra
rasulil
wa bi kifasatu tixaat walam yakun bi mun. Soxna Jaara lam yaxfa indal muminin kawnu ko ibbal muhsinin yaa umma xayril muhsinin sumatan min sar. Soxna Jaara yaqudu ne li mat i keemaan fusti bi bisrin mut ike kulla taqiyin. Maam Jaara waajaxtu kil yawma bima yudimu li qutan bima illa ihtiwaay sa bima min xayri. Maam Jaara anti sulalatul kiram maam manawaki aram wa anti satul iqtiram billanti alli sur. Soxna Jaara sakra rabbuna alkarim saxnu ki sugran la yarim ibnu kinala ma yoromo. Soppey Sëriñ Falloy borom baax rumtu bi saaminu bige rillan yu dimo xurbake min rabbi satil ubbuke. Soppey Seex Masamba Mbakke billaay si kun fa yakoon talabtu minhu an yakoon lakin ni sami saaru koon. Soppey Seex Masamba Isa Jeey billaay si kun fa yakoon talabtu minhu an yakoon lakin ni sami saaru koon.
Soxna Jaara, way wi jomb la, yaa umaro il malike, yaa umma jalil alike, Ibnu kilabi alike. Sopp soxna Maam Isa, yaa umaro il malike, yaa umma jalil alike, Ibnu kilabi alike. Soxna si, way wi jombul la, yaa umaro il malike, yaa umma jalil alike, Ibnu kilabi alike, hindal alimu mas. Maam Jaara, baraka fiiki sul jalal wa fimni kinna fi dalal bima yuxaalidul alal. Soppey Seex Abdulaat Mbakke, billahi si kun fa yakun, talabtu minhu an yakun, lakinni saami saaru kon wa an yutib. Maam Jaara, ya umaro il malike, ya umma jalil alike, Ibnu kilabi alike. Màggal leen Seex Muntaxa, baraka fiiki sul jalaawa wa fi mu nekk naa fi dalal bima yuxaalidul alal. Seex Muntaxa jàmbaar, hadiyati xusi bila raddin kama tuqbilal indal karimin xabilal. Sëñ Bamba, sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xàcc. Déedéet, kenn du la gëm di gëm keneen. Seex Masamba Isa Jeey, sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xàcc jëm feneen, kenn du la xam di gëm keneen. Baayu Seex Abdul Baaxe Mbàkke, sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xàcc jëm feneen, sawaay a gën waayu keneen. Baayu Sëriñ Fallu borom baax, sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xàcc jëm feneen, sawaay a gën waayu keneen. Sëñ Abo Fallilu, sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xàcc jëm feneen, sawaay a gën waayu keneen. Sëñ Bamba, deesul la gëm yow di gëm keneen sa diine. Sëñ Bamba, deesul la gëm yow di gëm keneen. Sëñ Bamba, deesul la gëm yow di gëm keneen. Sëñ Bamba xeesul la xam yow di gëm keneen. Mbàkke, deesul la xam yow di gëm keneen. Xasida moo ko maas, Masamba raw na gépp maas. Bamba ko may, bu leen xiyaas, ku man lu mel ni na ko def. Xasida yi moo ko maas, Masamba raw na gépp maas. Bamba ko may, bu leen xiyaas, ku man lu mel ni na ko def. Jësbul xuloo bi moo ko maas, ma waay boo moo ko maas. Fusi bisaar filan sanaat, ku man lu mel ni na ko def. Way jooy la leen ma caat ma sañcoon daaru. Daaru Karim la njëkkaam ci daaru. Léppam dogo dugal ci Sayxi Bamba, daaw bero mos la jiitu Bamba. Déglul ma wax la lim defar ci réew mi, nga daa di xam ne moroon ci sun réew mi. Seex Moodu May, taawub Sëriñ Masamba, moo ko defar sol koleeri Bamba. Baayam ba ne Seex Moodu May ak mayam ya ëpp na leen, bu leen ko laaj, moo rëy may. Sëñ Mahmoudan moo ko defar ci baatin, Defar jigéen ña ba ñëpp am nañ baatin. Sëriñ Moodu Faati Xari, ku sopp bàyyi soxna maam Isa Mbàkke borom awlu kafe. Sëriñ Moodu Faati Xari, baatin ba moo ko defar solo ko leeri Bamba. Jërë ngeen jëf.
Amiin, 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 amiin.
Cheikh Touré ak mboolem daayira Taysiroul Assir, di sant mboolem daayira fi teew ak mboolem mbooloo bi fi teew ñëpp, di sant soxna Maay sa Mbàkke Ahlu Café ak mbooloo mi mu àndal. Nga xam ne si suba ba léegi ñu ngi fi di liggéey. Kontaan naa bu baax si liggéey bi, rafet na ko baax. Ñu ngi sant sama baay Serigne Modou Gueye ak mbooloo mi mu àndal ak soxnaam su baax si nga xam ne chaque jour moo ñuy indil fii ndox ak galaas bu ñuy baas. Sant nañ ko bu baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan lu ci jëlee ci ay ñëw, Yàlla ko Sëriñ Tuubaa tasaare si mbooloo mi.
Waaw. Waaw.
Barke Borom Tuubaa. Di ñaan suñu Borom may ñu wér ak tal ak fekke, kenn bañ a manqué ba déwén, kenn bañ a manqué ba déwén. Ñu ngi koy ñaan si barke Taysiroul Assir. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Suñu Borom ñaan fay, Yàlla nañu fay ngeen di fay. Salaamu ala man tabi'a.
Yàlla gudd fan.